Kon ñu dem ci li nga xam ne moom mooy jooy yi xew ci weekend bi. Jooy yi nag bari na lool. Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké moo def conférence de presse ni Serigne Bara Ndiaye dëggal ni da doon jooy ci kaso bi. Bi ñu waxee loolu itamit, Mara Niass weddi na ko ni loolu amul. Cheikh Bara Ndiaye dugg moom itam dëggal ko ni mës sa jooy. Gannaaw bi nag it am na keneen ku ñëw bi àddu ca mbir ya. Ñu déglu première réaction bi ci ñoom ñett, ku ci nekk la nga wax, ñu dellu si waat.
Dinaa ñaawlu nag taxawaayu ñenn ñi nga xam dañuy tuddi seen bopp ay journaliste te duñuy journaliste. Réew moo xamante ni am na liberté boo xam bu ñu demee tey ba ay nit di taxaw naa dañuy taxawal benn kuréel boo xamante ni tey kenn ku nekk sa intérêt bopp tax ngay wax. Te ñoo ñu taxawal kuréel yooyu, chroniqueurs yi, am na si ñoo xamante ni Antoine Diome recevoir na leen fan yee si ginnaaw Almadi si benn appartement lan leen jox, xam naa ko. Te ñu ngi si télévision yi di xas nguur gi, te bokkoon na si ñu doon def point de presse barki démb. Bara Ndiaye mii biñ ko jàppee, am na ku ma fekkoon ci chroniqueur ku doon wax naan da doon jooy. C'est vrai, man maa wax ban bàyyi ko ak sëñ Bass Abdou Khadre. Maa yoroon ñaari téléphone yooyu, benn bi di wax ak si benn téléphone bi Ismaïla Madior Fall, benn bi may wax ak Amadou Ba ngir ñu bàyyi ko. Lam lekk keroog maa ko jox ba pare yónnee dépense un mois këram, te na ma ko defalee na laa ko defalee ñeneen ak ñeneen, muy Pape Ndiaye, muy Pape Alé Niang, muy Sëñ Saliou Guèye, kenn ku nekk def naa ko si yow.
Ñaar yi nag maa ngi koy wax moom ci Cheikh Bara Ndiaye. Mooy du wor te du fen. Te lépp lu mu wax nar na ko, waaye lépp loo wax def ko nag, Yàlla rek ko man. Te du déewante kilifa génn te kilifa ga amul ndigalu Cheikh Bara jottali ko, Cheikh Bara jottali ko, kooku du Cheikh Bara. Bi mu duggee ci kaso bii it, képp ku ne gis na ko mu waddal rongañ, ñu taajal ko kaamil mu waat ko. Kon ma xam ne santuma Ñas. Cheikh Bara jooyut première ci kaso bi, na leer ci Sénégal yépp. Est-ce que xam nga ne aw ma numéro Cheikh Bara? Dama la bëgg a wax na la képp ku ne gis na Cheikh Bara ci kaso bi muy jooy, waxut dëgg.
Parce que dama wax ci commencement ma ni respecté la moo tax ma ñëw ci débat bi. Parce que man chef de parti la.
Dëgg la.
Kilifa diine la. Am na yoo xam sama yoon nekku si. Li may wax man la concerné, te du ma wax lu du dëgg. Te dama am ay taalibe yoo xam ne dama yaakaar ngir Sëñ Tuuba. Leer na. Nañu mën a wax li nga xamante ni mooy soxlaay askan wi. Mënuñu déglu ma rek. Mënuñu ko ma bàyyi seen plateau dem sama yoon.
Ëpp naa def léegi benn.
Parce que du ma moroom.
Bisu.
Non, dégg waaw.
Bisu.
Waaw.
Maa ñëw dugg dem.
Mu leer.
Abdou Bara Dolly, sànq damaa dégg mu ne yow da nga maa mas a paas Amadou Ba téléphone.
Te loolu weddi naa ko ba pare sur le plateau.
Waaw, damay wax Sénégal yëpp ne waxul dëgg. Amadou Ba man moom xamul ne moom bis bu nekk dañuy toog mu may gondi ci Amadou Ba. Moom na dem ca Amadou Ba mu laaj ko kan mooy Cheikh Bara Ndiaye, dégg nga. Amadou Ba jàmm ak salaam laa séq ak moom. Bi mu nekkee ministre, premier ministre nii, bis dañ may booleeg moom, dañ ne ma damaa bëgg mu nekk premier ministre, ma ne ko da nga ko ne. Mu ne dañoo bëgg mu nekk candidat Macky Sall, ma ne ko boo ma toppee nekk ko. Man it damay ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom xam na ne maa ngi wax ak ñëpp, man awma ko frontière. Bi ma génnee kaso moom bëgg na maa gis, ma ne ko jéggal naa la ko. Abdou Bara Dolly na xam loolu. Man Amadou Ba xam Amadou Ba, boo demee sax patron Amadou Ba sax mën naa am xam naa ko. Man bàmmeel laa, bokkuma ak Bara Dolly. Bi ci des mooy ay damaa nekk ci kaso bi di jooy. Moom bu doon nit ku baax, même bu ma fekkoon may jooy laa wax, wër sa ñëw fii toog naan damay jooy. Moom bi mu nekkee ci kaso bi na laaj moom lan laa ko defal. La tax mu ne ma nañ dem ànd Touba feete sëñ Muntaxa, ma xëy génn ci, xam naa ko. Ndax ay mbiram yëpp fii lay mujj, toog ci télé bi di kàcc di ci doon di ci bokk. Taman du ma xajuma ciy caaxaan, ñëpp a koy daw, fen képp lay xëy di def. Maa ngi waat ci sëñ Touba itam ne moom moo ma teg ci bureau ne ma nañ dem nga jàppale Amadou Ba ndax xeer yi koy sànni daa met. Billahi wa rabbul kaabati. Ne ma nag maanaam ñoom mën nañ laa jox xaalis bu bari. Ma xam nga lan moo tax ma jànni ko? Man du ma jànni doomu aadama, damaa defoon ne damay arrêté ndax xam naa ne baaxul. Mu wax ba pare ma ne ko Bara Dolly, mu ne ma ne ko na mujj tey nga may wax jàppaleel candidat bi wala jàppaleel candidat bi, parce que séquñu loolu maag yow.
Voilà, mi ngi noonu, ñett ñooñu ku ci nekk wax nga sa ay xalaat. Pape Alé nag li mu àddu moom daf ko bind, nekkul ab audio boo xam ne mënees na koo dégg. Moom nag nee na sëriñ bi Mbàkke daal li mu wax du dëgg. Mu baal ma nag ci man ni ma ko waxee noonu, waaye la mu Pape Alé wax rek laay jottali. Nee na du dëgg, te ay jooyu Bara Dolly am nañu ko seede ba ci garde pénitentiaire yi. Kenn ci ñi sant Mbàkke moom it di ko dëggal ci ab vidéo ni Cheikh Abdou Bara Dolly jooyu métti la nekkee woon ci prison ba, te moom mii nee na xam na ci dara.
Parce que ay waxam wérul. Cheikh Abdou Bara Dolly moo dàq fen kuy fen ci Sénégal. Xam nga li tax? Man depuis ma génn kaso ba tey, man ak moom waxuñu. Loolu leen rek moo ko waral. Xam nga Cheikh Abdou, bi ñu ko jàppee, man damaa dem seeti ko kaso. Billahi wallahi taalaahi, barke Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Abdou dafa jooy xattit, jooy la def jooy. Man ak Moustapha Diouf Lambaye ñoo àndoon. Mu ne ma: "Sëñ Assane, xeexal ma. Sëñ Assane, boo ma seetaanee fii dinaa fi yàgg." Ne ma: "Sama frère nga." Ne ma ñi mu àndaloon muy woo waa Yewwi Askan Wi ñëpp dañu maa seetaan, sëriñ si dañu maa seetaan, kenn waxul ci man. Ne ma maa ngi fii nekk fekk lu mat 100 nit ak 100 personnes yu topp. Ne ma te dañ ma fi def yu metti yu doy waar. Ma génn am ci moom xolub yërmande. Li ma ko xeexal moom xeexlu ma ko. Te dégg naa mu ne moom Moo mu génne kaso. Loolu ay fen la. Cheikh Abdou kan la mën a génne kaso? Xam nga bi mu ma waxee loolu, mu ne ma xeexal ma. Parce que dañ ma fee bàyyi, dañ maa fàtte, sëriñ si dañu maa seetaan. Ñi ma àndal tamit ci wàllu politique tamit dañ maa seetaan. Ma porté combat bi, jël ci ay risques yu mag a mag nag, te risques yi ma ci jël, même ñi ma bokkal ci wàllu làng sax dañ ma cay mere woon. Tey man maa wax ne man ginnaaw Yàlla bu génnee kaso man maa tax Cheikh Abdou Bara Dolly. Kon moom purux la, du gërëm ñamu daaw. Parce que dégg naa ko mu ne bi ñu ma jàppee kaso, dafa am ku ma jox xaalis. Xoolal boobu tuuma. Man Assane Mbacké, man ku ma xam, xam ne man awma lu may ragal, awma lu may tiit. Su ma waree jël engagement ci nit, dama koy jël. Te engagement bi ma jël ci Ousmane Sonko, nit mënuma koo sensé loo. Kon bu ne nit dañ maa jox xaalis ak yooyu, loolu waxi tuumal, waxi fen la. Li muy wax ci Cheikh Bara Ndiaye, wax ko ci keneen, wax ko ci Guy Marius Sagna, wax ko ci Cheikh Thioro, lépp ay fen la.
Voilà, mi ngi noonu, ay kilifa yu Assane daal daan ànd ci mbirum am fu ñu jëm ba léegi daal ñoo mujjoon ci ay jooy, jooy naag jooyoo jooyoo jooyoo. Waaye ñoom ñëpp nag ku ci nekk bi nga waxee daal li nga teg ci loxol sénégalais mooy Cheikh Abdou Bara Dolly bi muy ñëw dafa ñëwoon pour peek la, Amadou Ba moo ko yónnee woon. Cheikh Bara nee na bi mu ñëwee nee na ko kaay nga jàppale Amadou, xaalis bu bari dana génn. Sëriñ bi Mbàkke bi mu waxee nee na ko sëriñ bi dañ ko kaay nga jàppale Amadou te génn ci yi nga nekk ndax Ousmane Sonko baaxul. Waaye daal ña ngay jiñante ay jooy.
Am na solo Sohibou, xam naa ne Baye Mbaye it waroon na see bokk ndax moom it ñëpp tudd nañ ko ci. Moom sol kabam boobu Baye Mbaye takk maskaam léegi nekk seen biir.
Baye Mbaye.
Waaw.
Nuñ ko ci tudd ci yoonam dañoo wax jooy Baye Mbaye.
Moom lépp moom.
Baye Mbaye moom nee na xam na ki jooy te nee na buñ ko bàyyiwul dina wax ki jooy.
Am rek xanaa daa ànd ak moom nekk ak moom.
Non, nee daal xam na ki jooy.
En tout cas daal moom waroon na si indi ay leeral te xam naa ne fu mu toll dina si bokk ndax mi ngi si biir, ñëpp tudd nañ ñëpp si tudd turam laa wax.
Mais bàyyil Baye Mbaye te ñëw
Ñëpp si tudd turam ci mbir mi am.
Mais waa ji tudd nañ ci turam.
Kan na waa ji ab kii la rek, ab fekkee. Voilà, léegi sooy bu gis nga mbir mi.
Waaw.
Maam débat bi dafa suufee.
Suufe.
Dafa suufe lool. Ak fi réew mi toll.
Ay jooy. Ay jooy.
Jooy naa jooy ma yaa tax ma génn, defal nga ma defaloo ma, fenkat nga doo fenkat, dafa suufe. Si ay kilifa yoo xamante ni xam nga nit ñi dañ leen a def royuwaay te di leen diglu. Man moom wax dëgg Yàlla débat bi man jéggil naa ko sama bopp, man mi sama bopp, ndax man tey jii mbir mi ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak lu mën a xew. Sénégal yëpp xam nañ ne mi ngi def effort pour ñi si kaso yi génn ak ñenn ñi si def ay effort. Kii di Cheikh Bara Ndiaye it xam nañ ko ci loolu. Kii nga xamante ni mooy sëñ Assane Mbacké, mais dama leen bëgg a xamal ne Cheikh Bara Ndiaye ak sëñ Assane Mbacké ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mii ak Moustapha Dramé ak ñoom ñëpp, maam Sénégal yi dañ leen di diglu. Sénégal yi di leen bàyyi xel. Bu dee ñii ñoo bokk seenu dëkk, bokk seen maam, bokk seen tubaab, bokk seen lépp. Kon am na si yoo xamante ni waruñu leen see dégg. Cheikh Bara Ndiaye tey jii bi Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly waxee ni defal naa ko lii, mu génne dañu ah moo ko war kat, man ab taalibeem laa. Jeex na.
Ok.
Waaye waroo fee rek ngeen nekk fi kii naan kii fenkat la, kii naan fenkat la, kii naan nangam. Bu dee sëñ Assane Mbacké ñoom bokk maam.
Waaw.
Kenn ku nekk defal nga sa morom lu baax, kenn ku nekk na maa génn sa morom kaso, kenn génn wu si kenn kaso. Ñoom ñëpp. Bu ñu fekkee am nañ ku leen génne kaso, mooy yoon mi leen jàppoon moo leen bàyyi.
Mais xeex la wax, wàllum xeex.
Xeex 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 boo xam ne kenn gisul la si nga yor xeex.
Non, xeex.
Non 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 non.
Xeex xanaa xamu ne xeex.
Non non, xeex.
Xeex koor à koor bi ngay gis moo ci gën a ndaw.
Nañ bàyyi diw, nañ bàyyi diw, nañ bàyyi diw. Loolu daal sooy li ma leen bëgg a xamal ñoom. Waxuma leen nag ni leen président Macky Sall, waxuma leen gouvernement bi. Waxuma leen président Macky Sall la, waxuma leen gouvernement, mais jamono la.
Waaw.
Jamono ji fi mu toll nii dafa jaxase kilifay diine yi.
Waaw.
Kilifay diine yi jaxasoo nañ. Sëriñi daara yi jaxasoo nañ. Dongay daara yi jaxasoo nañ. Chroniqueurs yi jaxasoo nañ, journalistes yi jaxasoo nañ.
Waaw.
Maanaam docteur yeeg maam Sénégal lépp a jaxasoo, ñëpp am ay problème. Ñëpp a xuloo. Ñëpp a xuloo.
Lu ko waral?
Maam jamono la, du président Macky Sall taxut ñii xuloo, taxut ñii di xastante, taxut ñii bañante, taxut ñii soofante, taxut ñii di yàqante der. Mais jamono moo toll foofu. Jamono nag bu tollee foofu, yow yaa war a jël say responsabilité nii ak lu mën a xew, man jamono ji du ma yóbbaale.
Maanaam Yàlla daal.
Waaw.
Yàlla la.
Noonu Yàlla jaxasewu leen ñoom. Jamono Non non, waxu jamono ji.
Déet, yow Yàlla nga wax. Waaw, léegi moom Léegi gars yi bañ toogee nag naan jamono ji, jamono ji, jamono ji.
Si doxin wii.
Yonent bi moom dane laa tasubu dahra fa inna dahra huwa Allah.
Waaw, booba yonente bi daa xam.
Jamono du Jamono du soppeeku ndax jamono mooy Yàlla.
Waaw, booba nag yaa yonente bi daa xam. Man nag dafa am fu ma ko tënk, fu ma ko tënk noonu ni looloo leen jaxase. Loolu leen jaxase nag ñoo war a am seen fulla, xam ne loolu yëkkatiwu leen. Li leen yëkkati mooy réew mi dafa nekk ci ay jafe-jafe, naka la ñuy def ba mu génne ci jafe-jafe yi. Mais ñii dañuy gën a yokk jafe-jafe yi. Fan yii yëpp gaa yaa ngi dégg diw xuloo na, diw wax na ko lii, diw bu mu ko waxee ci plateau bi, fekk na booba boo yaa ngi ci kaso bi war a génn. Fekk na booba Voilà, dafa taxawoon, waaye tey dina tàmbali.
boo yaa ngi génn kay.
Fekk na booba nit ñaa ngi ci ay problème, fekk na jafe-jafe yi, luyaas bi nii la, kenn xuloowu ci ndax luyaas bu seer.
Kenn xuloowu si ndax nit ñi nekk si ay jafe-jafe, waaye maa ko génne, génnewu ma ko ba mu nee nii, saaga naa ko sax, génn na nii, def na nii, nañ ba yooyu. Lii wax dëgg Yàlla lu suufe la si nit ñi ku ñu yaakaar ak ku lay diglu. Waaw, nit ñi dañ leen yaakaar. Cheikh Bara Ndiaye am nay taalibe, am na ñu ko yaakaar.
Boo génnoon ñun la da nga doon jooy. Mais au moins dina la metti say doom di.
Non, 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 wallaahi du ma metti, du ma metti. Cheikh Bara Ndiaye dafa ami taalibe, am ñu ko yaakaar, am ñu koy diglu. Kon warut a dugg si débat yi yu suufe yi. Cheikh Abdou Mbacke Bara daa Dolly am ay taalibe, samp ay daara di jàngale, kon waruñu ko dégg si débat yu suufe yi. Serigne Assane Mbacke it am ay taalibe, yor ay daara di jàngale, waruñu koo dégg si débat yu suufe yi. Nañ génn si débat yu suufe yi, waxal nit ñi lu am solo par rapport ak lii, ndax lii mënu leen a jural dara.
D'accord, jërëjëf Alaaji. Boo gisee sax Assane Sakh ma ne ko tudd nañ ci saw tur. Dégg naa ci mbirum maa yoral diw këram. Ma dégg ci turu ab dépasse weer. Limub xaalis baat bañ koy tudd, yow mii tudd nañ ci sa tur, tudd ci saw tur ni fekke nañ ko. Bañ ko waxee ba ma la waxee ne nga ay li loolu moom fekke naa ko. Te man it ma gis ko, nga gis ko, muy 10,000 yu nit yu yëkkati joxe ko ci kër Cheikh Bara Ndiaye. Loolu moom lu ñu fekke woon la. Léegi nag bi nga gisee yooyu yëpp nag, coow li, jooy yi, am na ay message nag yu ci duggaale, muy am na ku doon daal liggéeyal Amadou Ba su fekkee li ñu dégg dëgg la.
Waa, xam nga d'abord di njëkk ci mbir mi mooy lu waral wax ji ci pénc bi ci waxtu wi. Loolu moom lañ war a njëkk a xool.
Waaw.
Wax ji ci pénc mi ak ci waxtu wiñ ciy wax. Ci lan lañ waroon a wax, lan mooy yittee nit ñi. C'est parce que sëñ Abdou Bara Dolly tiiram yi boo seetee fetal gi dafa ciblé. Ay dafa tiir groupé la boo xam ne dafa am ay cible. Waaw, boo seetee ñi mu tudd, maanaam ay waxkat lañ, mu orienté seeni wax delloo ko ci seen jëmm bopp kepp.
Ay waxkat lañ.
Ay waxkat yu war a wax ci pénc mi, mu orienté seeni wax au lieu que ngeen wax ci pénc mi, mais ngeen wax leen ci seeni jëmm yéen. Génn leen di setal seen bopp. Waaye tey moom du ngeen wax li xew ci pénc bi. Loolu la leen def.
Faaw ngeen wax ci yéen.
Waaw, wax leen ci seen bopp. Ñoom it ñu nekk di wax ci seen bopp. Au lieu que ñu ignorer ko, mais ñëpp a ngi wax ci seen bopp fi mu toll nii. Parce que tey situation bu xew rek, tey jii boo seetee Cheikh Bara wax na ay wax yu am solo ci pénc mi. Mais li gën a fës mooy li muy wax ci boppam di weddi ay jooy.
Jooyu ma.
Waaw, jooyu ma mooy li gën a fës ci pénc bi. Kon donc sëñ Abdou Bara Dolly mission am accompli na. Xoolal mission bi ni mu demee. Tudd na ci Cheikh Bara Ndiaye, Serigne Saliou Gueye.
Waaw, Pape Waaw.
Tudd na ci Pape Alé. Ah.
Waaw.
Ak ñan?
Ñooñu la tudd ak sëñ Assane Mbacké.
Maanaam tudd na kur ba noppi dal ci kaw chroniqueur yi ne recevoir nañ leen ñoom ñii di wax.
Ah, Antoine recevoir nañ fii.
Waaw, fii la leen recevoir. Maanaam seen kuréel googu. Heureusement ba bokkoo ci kuréel ga yow.
Ci la bokk.
Kon fi mu toll gars yi.
Ma noppee dinaa lijjanti loolu.
Xam nga boo koy lijjanti rek.
Sama tur lañ yóbbu. Sama tur lañ fa demee te woowuñu ma.
Da nga bëgg a xam ñaata lañ leen jox.
Loolu dana leer, sama tur lañ fa demee chroniqueur yi te woowuñu ma.
Fu lañ demee fan? Kon da ngaa gëm li mu wax.
Ah.
Da ngaa gëm li mu wax.
War naa mën a nekkee.
Sëñ Abdou Bara Dolly sooy bu boo calculer li mu def nii yëpp, au lieu nit ñi di càmbar jamono ji li xew ak président nan la kiiw ak yooyu, mais liggéeyal na ko liggéey boo xamante ni bi peut-être mënu ko woon la, parce que orienté na nit ñi au lieu ngeen wax ci penc bi, mais wax leen ci seen bopp. Léegi ku nekk génn nag di jaay njàmbaar, non man da takkuma, man du ma jooy, man lii man laa. Pendant ce temps àddina baa ngi continuer, yëf yaa ngi dem, te am na yu bari yoo xam ne bi nit ñaa ngi leen ci day xaar, parce que ñooñu dañu war a xam ne dañu war a éclairer nit ñi, dañu war par yenn saay nit ñi dañ leen di bàyyi xel di leen déglu. Maanaam buñ leen waxee lu leen orienté benn kii rek, nañ xam ni ñu ngi yàq lu bare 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 bari bari. Te sëñ Abdou Bara Dolly loolu rek moo tax mu wax lii mu wax.
Loolu da nga jàpp.
Yow dem nga seeti Cheikh Bara ñaar yoon. Man Cheikh Bara bi mu jógee waxoon naa ko ne ko bu ci tox.
Da nga ko waxoon bu ci tontu.
Ah, dama ne ko yii bu ci tontu kan looy tontu ci li.
Léegi lu tax mu tontu ko?
Waaw, mais c'est que xam naa li tax waa ji, dama ne ko bu ci tontu. Waa ji li muy def nii ngeen nekk fi di ping pong, mu génnaat fële, dana génnaat waxaat leneen.
Moom.
Waaw, parce que Day enfoncé ne dina génnaat sax ne yor na ay enregistrement.
ñi mën a génnaat. Ku wax loolu?
Enregistré woon na.
Ku wax loolu?
Def lii.
Sëñ bi Mbàkke.
Mën na ko def yëpp, mën na ko def. Mais fekk ñi ngi wax di ping pong ak moom rek baax na.
C'est que ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo war a jël hauteur daal ne bon.
Ci moom. Waaw, pourtant nag Assane, li mu wax nii ci kii bi li mu wax ci sànq ni man ànd naa ci quoi, dafa mel ni boo ay xale nga doon déglu.
Amul sens quoi.
Waaw.
Waaw, dafa mel ni ay gone nga doon déglu daal.
Xam nga, non, c'est que am na yoo xam ne Xam nga pareen saay Pareen saay am na yoo xamante ni Am na yoo xamante ni bi xeebu na nga ciy tontu quoi.
Ay nit yu ñuy jox presque 3 heures de temps ci télé. 3 heures de temps. Yaa jooy ak jooyu ma. Waaw.
Ay da nga doon jooy.
Waaw.
Jooyu ma.
Waaw.
Ah, maa yor sa kër.
Waaw.
Xam nga ni yorut sa kër. Cheikh Bara wax naa ko, nee naa ko bu ci tontu, bul tontu ci. Mais moom nag continuer na xaabaabal ba tontu. Léegi Ah.
Baye Mbaye la rek. Baye Mbaye ko war a téye.
Non, c'est que am na loo xam ne doo ci tontu quoi. C'est que Cheikh Ba Abdou Bara Dolly tiir groupé bi bàyyi ko kii yooyu fi mu toll nii, moom ci jëmmi boppam li tax mu dem bay netti loolu, moom moo nekk ciy jooy parce que li mu bëggoon amut. Moo tax mu ñëw nag léegi li mu war a jooy mu jël ronkoñam transfert leen ko na leen jooykat yi.
Xam nga commencé tiga bàyyi sëñ Baara doon.
Naa man jooyu.
Bàyyi sëñ Baara doon.
Jooyu kenn ku nekk naa man jooyu ma, moom moo jooy.
Waaw, jooy mujj ca moom, jooy ca moom la mujj.
Yooyu amul solo, amul solo, wóor na Yàlla.
Non, mais nañ ne
Non, amul solo, amul solo. Am na yoo xamante ne bi sooy am na yoo xamante ne bi amul solo quoi.
D'accord.
Am na yoo xamante ne bi ñoom bon ëpp nañ loolu.
Ay xale daal la war a toog naan ma jooy naa jooy.
Ñaa ngi leen di toog di leen xaar, di leen déglu ci li xew, situation dëkk bi.
Billaay wallaay.
Ñu wax ci quoi. Foofu la leen nit ñi di xaar, buñ nangu ku leen di orienté ci leneen. Di leen yóbbu naan leen nii mbir mi moom naa fexe ba du ngeen ci wax, di wax ci seen bopp. Léegi ñu ne fi di wax ci seen bopp quoi.
Te Xam nga lu ma doon fàttali.
Nañ bàyyi moytu loolu.
Gars yi bu ñu saana dugg lël ba génn, ba toog ci lël bi, baar bi.
Waaw.
Kenn ko dem naa ku jooyoon ba nga duggee saa jooy nga de, ba nga duggee kii naan kii jooy nga de.
Waaw, mais ay jooy jooy kay.
C'est que xam nga, c'est que fi mu toll nii, xam nga le fait que ñuy kii nii, mais ñeneen gars yi kii léegi ñu commencé activer loolu parce que bu leen leeree ne débat boobu yëngal na leen rek, léegi nga gis ñeneen commencé ñu ah jooykat yi nii ak naag na di leen balak, comprendre nga léegi.
Metti na leen wala Naan jooykat Te jooy sax dafa bari ay façon. Te ñoom ñëpp mën nañoo jooy foofu.
Waaw, jooy dafa baax.
Te jooy yëpp jooyu honneur la.
Waaw.
Wallaahi ñoom ñëpp fu mën a jooy, te jooy honneur la.
Waaw.
Te man gëm naa ni ñoom ñëpp a jooy.
Waaw.
Mais jooyu honneur la. Xam nga nga gis sa mbokk seet si la, nga di ko xool. Say rongoñ day daanu suuf. Mais du liñ def.
Te liñ la waxal maanaam amagu ci lu leer. Dëgg la am du
Dara amu ci, ñu tëj la si kaso bi. Liñ la tuumaal amul, sa mbokk nga jàkkaarloog moom deret yëngu, kooku boo jooy doo nit.
Waaw, dëgg la.
Il faut nga jooy sa xol jeex fees.
Waaye Jooy sax kii ndax fal yalhaku xalilan wala yabku kasiran.
Loolu dara nekku ci. Kon nag nit ñi naan ami ja génn, ñaa ami ja génn, détail yooyu ñu war koo leeral nit ñi, leeraluñ nit ñi yooyu nekk fi naan jooy na maag yooyu ma wax dëgg Yàlla suufe na. Nañ yëkkatiwaat baar bi tegaat ko fa mu nekk.
Waaw, maître Moussa Diop tobak may fàttali ba tey détenu politique la tamit ci kaso.
Maître Moussa Diop.
Waaw.
Ah, nañ ko fàttali.
Waaw, maître Moussa Diop dafa war a génn, détenu politique la.
Sawaa ji génn na moom.
Kan?
Kii sawaa ji Kër Massar.
Génn.
Waaw.
Jaata.
Pourtant loolu dama dégg naa gars yi naan ñi naan génn, ñi naan génn.
Ah, gis naa ko de.
Waaw, génne woon nañu affiche am, mais am na ñu weddiwaat.
Non, pas affiche mu wax.
Ah, moom si boppam. Ah, kon génn.
Ah oui?
Génn na.
Bilal Diatta, ah c'est bien.
Kooku moom daa war a génn moom it.
Waaw, même maire Ami Dia bu tey génn ci.
Dégg naa ñëppay génn de, tey day tàmbaliwaat.
Tey day tàmbali.
Noppaluwaat, tey day tàmbaliwaat.
Alhamdulilah.
Ñëpp génn rek.
Incha Allah, jërëjëf.
Sénégal.